Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Dellu soit ak yéen seen actualité politique nationale, seen actualité africaine bi nga xam ne damay sukkandiku sam benn abonné bu ñuy wax Youssou Design, bi nga xam ne dafay faral di ma tagg ci vidéo yi nga xam ne ñooñu itam dañuy def actualité géopolitique mondiale comme man. Dinaas dellu soit léegi nag, terminé ko actualité géopolitique mondiale, di ko tàmbaleek njiitu jëwriñ yi nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Démb da doon dalal lu ñuy wax benn conseil interministériel, jagleel ko âge bi nga xam ne moom lay Sénégalais yi bëri di amal, jëmale ko ci dëkk bii nga xam ne moom mooy Arabie Saoudite ca Makka. Léegi nag conseil interministériel bu noonu mooy maanaam xool nañuy saafaree jafe-jafe yi nga xam ne ujaaj sénégalais dañ koy jànkoonteel bu ñu commencé organiser aj boobu ba léegi, mu jëm cee jafe-jafe transport aérien, jëm cee jafe-jafe hébergement, dem cee jafe-jafe lekk, jafe-jafe jaayal bëri na. Loolu moo tax ba mu organiser benn conseil interministériel, xool nu ñuy saafaree mbir mi ni mel. Ci loolu nag ñaax na ki nga xam ne mooy ministère des Affaires étrangères et de l'Intégration africaine pour mu xool moom ak naataangoom yi nga xam ne ñoo nekk ci réewum Arabie Saoudite nañuy def ba ujaaj yi sénégalais yi nekk ci ay conditions yu baax, rawatina nag ñaari compagnie yi nga xam ne ñoom ñoo war a yóbbu ujaaj yi, di Air Sénégal ak benn compagnie saoudienne, ñu fexe ba ñoom ñëpp ñu dem heure, dellu si heure. Leen li nga xam ne aussi wax na ko, nee na képp ki nga xam ne da ngaa nekk voyagiste te amoo agrément bii nga xam ne AITA moo koy joxe, di Agence internationale du transport aérien, nga xam ne képp kam nga nekk voyagiste wala nga yore lu ñuy wax agence de voyage, moom moo la jox agrément bi lay may ngay mun di jënd, di jaay ay billets d'avion, di yóbbu ay nit. Agrément boobu boo ko amul, ay daan dina tegu sa ndodd, parce que xam ngeen ne am na ay agence de voyage yu bëri wala ay voyagistes yu bëri yi nga xam ne du ñu am agrément, dañuy jël encaissé xaalisu ujaaj, bu ñu paree nag bàyyi leen fii, ñooñu demee jafe-jafe du yuux ci rajo yi saa su nekk. Nee na nag ren jafe-jafe yooyu noonu buggul mu am, te képp ki nga xam ne daal da ngaa bëgg a yóbbu ay ujaaj, na nga fekk nga am ci sañ-sañ, mooy maanaam nga am ci autorisation, ndaxte xam ngeen ne réewum Arabie Saoudite réew yëpp lay jox quota. Ren defe naa ujaaju Sénégal yi dinañ tourner ci autour de 12 800 ujaaj yi nga xam ne war nañ dem ziyaare gi li ñuy wax Kaaba ga. Donc nag ren ñii nga xam ne dañ doon faral di jël ay ujaaj di leen encaisser seen xaalis te duñ leen yóbbu, ñuy dégg fii coow yi chaque jour, ñenn ñi aéroport la ñuy toog di xaar wala ñenn ñi ci tarmac bi la ñuy toog di xaar. Loolu moom ku ko def, njiitu jëwriñ ji nee na daan dina tegu sa kaw, te bëgg na daal lépp li nga xam ne ay jafe-jafe la ujaaj yi doon ko dund, ci jëm ci wàllu hébergement, jëm ci wàllu lekk, jëm ci wàllu daal seen nekkin ci Arabie Saoudite, mu nekk li nga xam ne daal dina tegu ci yoon. Léegi nag damay ñëw ci actualité africaine, di sukkandiku ci sama benn abonné bii nga xam ne mu ngi tudd Youssou Design. Dugg na ay yoon yoon ci sama panel, bëri nañ nag trop ñi nga xam ne dañ may tagge, waaye xam nga ne man du ma tudd tur. Ñii nga xam ne dañuy def actualité géopolitique mondiale lépp gis naa leen, te wax dëgg neex Yàlla, ku nekk am nga sañ-sañ def lu la neex sa téléphone, moo xam actualité, moo xam comédie la, moo xam lu la neex. Waaye nee naa leen man fii li may def nii man kott la, amul association tiktokeur, bokkuma ci association tiktokeur, waxtaanuma kenn. Mais li ma gis ñooñ di def, waxuma ne li may def moo gën de, waaye dafa wuute cay mbir yu bëree bëri bëri bëri, ndaxte mbir soo koy def da nga ci ñaar, da nga ciy waslu ax ak da ngay maîtriser li nga xam ne da nga koy wax, parce que booy wax ci penc mi, li ngay wax yow moomatoo ko, penc bee ko moom. Te bu fekkee ne li ngay wax am na li nga xam ne nekkul dëgg wala manipulation la, loolu yow la engagé. Léegi nag kàddu yi nga xam ne dama koo dégg ci vidéo boobu noonu, parce que man Yàlla dafa def balaa maa wax ci Sàmba damay xam li gémmiñi Sàmba di wëlis. Kenn du ma yóbbante ay waxu Sàmba, kenn du ma jottali ay waxu Sàmba, làmmiñu Sàmba ak sama nopp may doog a wax ci Sàmba, parce que man chaque fois su ma def ci vidéo ci ay nit, day fekk ma déglu leen, day fekk ma jël sama temps déglu leen ñu wax ba ñu daaneel, may doog a def sama jàngat. Loolu pour wax lan? Pour bañ njuumte, ndaxte soo jot suñ la jottalee ay waxu Sàmba wala yow déggoo Sàmba wax, nga bëgg a wax ci Sàmba, boo mutul di nga dugg ci lu ñuy wax njuumte. Kii nga xam ne nag yónnee nga ma ko, parce que man du ma tooñ, du ma tudd turam, ndéem waxuma yow vidéo nga jël di ma ko tagge pour wax ne gis nga kii lu muy wax dafa waroog li nga xam ne yow moom ngay faral di wax. Man li may wax, képp ki nga xam ne mën nga def recherche, mën nga ko vérifier. Moom cee kàddoom def na réflexion, def analyse am ci wàllu géopolitique, wax ne réewum Mali dafa am jafe-jafe frontière ak réewum Mauritanie, te nee na loolu yàgg na.
Loolu nag la réew Mali nangu frontière boobu nga xam ne ñoom ñoo ko moom te Mauritanie nekk fa samp fa seen drapeau. Foofu rek laa yem, du ma dugg ci sujet bi parce que tey bëgguma yaatal sama vidéo. Loolu amul, maanaam réew Mauritanie ak réew Mali amuñu jafe-jafe frontière, musuñoo am jafe-jafe frontière depuis indépendance ba léegi. Muy Sénégal Mauritanie, muy Sénégal Gambie, muy Sénégal ak Mali, frontière yi dafa leer nañ, tracé bi dafa leer nañ, te sax njiitu réew yi ñoo toog waxtaan ba loolu noonu nekkul suñu digganteeg lii nga xam ne mooy Sénégal ak Mauritanie wala Mauritanie ak Mali. Li am mooy ay incursion, ndaxte wax man maa def vidéo ne armée malienne bu muy xeex ak djihadiste yi dafay tarxiis ba dugg ci lii nga xam ne moom mooy territoire Mauritanie, dafa def ay exaction. Loolu bu mu amee, réew Mauritanie dafa saisir réew Mali di ñaawlu incursion yi nga xam ne ñu ngi koy amal si territoire am. Moom loolu def, après mu jël ay armée positionné ko. Loolu mooy déclaration officielle bi nga xam ne moo tukkee ci réewum Mauritanie. Waxul ne, waxuñu ne ñoom dañoo am problème mu frontière ak problème mu tracé. Mauritanie benn réew la amal frontière, muy Maroc, ci fi ñuy wax Sahara occidental, mu nekk benn bande bi nga xam ne mot na 1500 kilomètres. Boo xoolee Sénégal ba muy xeex ak waa MFDC, da leen doon dàq bu ñu dugg ci réewum Gambie ay yoon yoon. Jamono yooyu noonu mooy li leen wax démb ne état yi amuñu ay xarit, ay intérêt lañ am. Te boo jamono boobu Yaya Jammeh bi nga xam ne moo nekkoon njiitu Gambie neexul ak suñu njiitum réewum Sénégal, moo tax ba mu doon bàyyi rebelle di ñëw di làqutee réewam. Ginnaaw bu ñu defee ay ñaawteef Sénégal, dañ daan daw di làqatu foofu noonu. Te sénégalais yi bu ñu leen toppee bu dugg ci frontière u Gambien, sénégalais dafay tooñ Gambien yi. Loolu la ñuy wax maanaam li nga xam ne moo doon am, te lii moo am, mais nekkul maanaam Mauritanie, Mali dafa nangu ab pàcc bi nga xam ne Mauritanie moo ko moomoon te mu nekk lu dox seen diggante. Loolu information boobu wóorul te amul. Mauritanie amul par jafe-jafe frontière ak réewum Mali. Li am mooy ay incursion, te incursion dafay am parce que booy dàq nit ki nga xam ne da ngay jàmmaarloo di xeex ak moom, di nga si bëgg koo faagagal, di nga dem ba yow di nga romb sa territoire, dugg si territoire jàmbur. Loolu mooy la réalité des faits. Loolu la ñi nga xam ne ñooy Mauritanie yi xamle. Waxuñu ne ñoom maanaam dañoo nangu seen suuf wala Mauritanie dafa jël benn territoire def ko ci territoire, sam fa drapeau am. Loolu amul, du information bu wër, te loolu dafay dem ci lu ñuy wax propagande, parce que wax naa leen ne am na ñu bëri ñi nga xam ne mun nañ def, dañuy def actualité, du ñu def lu ñuy wax équilibre de l'information, mooy maanaam du ñu fexe ba xool li nga xam ne mooy le juste mesure. Mais comme ñoom dafa am benn audimat wala benn auditeur yi nga xam ne dañ leen di déglu, ñu bëgg nag ñooñu lu leen neex, ñoom dañuy xool lii nga xam ne moo neex ñi leen di suivre, waaye du ñu xool li nga xam ne mooy la réalité, mooy li am. Te loolu propagande la tudd ak manipulation. Man nag du ma tudd turu kenn ndaxte bëgguma ko ma tooñ, ndaxte tooñ du gàllaaj, te li may def fi nii man la engagé. Moo tax may éviter ay nit di ma comparer ak ay yeneen nit. Ku nekk am nga sañ-sañ dem taataane sa xibaar fu la neex. Yow yaay dem di wër si yeneen gars yi di truc. Xam naa leen, abonné wu ma si ñoom, suivre ma leen, parce que ñu si bëri si ñoom la ñuy def doyuma te wóoruma. Ñëw nag ci actualité géopolitique mondiale bi pour tëj. Xam ngeen ne kii di Vladimir Poutine démb song na benn song bu metti ci fii nga xam ne mooy Kharkiv. Te song boobu noonu maanaam pour nee nañ ut benn zone tampon bi nga xam ne dafay tax ba ay missilu ukrainien dootuñu daal dëkk bi nga xam ne mooy Belgorod. Moom xam na ne tey nangu na lu mot six villages. Waaye démb réewum Amérique ak seen secrétaire à la défense xam leen nañ ne réewum Fédération de Russie mënul am ay percée majeure, mooy maanaam mënul déggati lii nga xam ne moom mooy front bi tel nu mu melee nii nii. Te ñoom génne nañ beneen enveloppe bu 400 millions de dollars yi nga xam ne tegaat nañ ko ci taabal bi, ginnaaw bi congrès bi débloqué ndimbal bi nga xam ne dañ ko bloqué woon ay weer weer, mu nekk lu toll ci 61 milliards. Ñoom ci gafa ministère de la défense lañ génnee 400 millions daar daar pour gën a taxaw armée ukrainienne. Di wax nag ne am na benn exposition bi nga xam ne am na Moscou, mooy maanaam prise de guerre yi, lu mat ay 31 blindés ak ay chars yi nga xam ne armée bu Fédération russe da koo teg loxo, bokk na ci ay Abraham, ay Léopard, ay ngànnaay yi nga xam ne occidentaux yi ñoo ko yët. Loolu xeetu propagande la. Pour lan? Pour jéem a rassurer askan bi. Waaye ba léegi Vladimir Poutine waxul opération spéciale am bi kañ lay jeex ak kañ lay frankulaayu. Loolu mënu indi tontu jox ko askanu Ukraine. Lii leer ba leer mooy mbir mi dina gën a yàgg, mbir mi dina gën a compliqué, ndaxte saa yu tegee benn jéego, occidentaux yi teg yeneen jéego yi nga xam ne daanaka dafay gën a tënk àdduna bi ba ñuy dégg ay kàllaama nucléaire ak ñoomin seen. Seen xarit Kim Jong Un nag tey génne na benn lance missile bu wees tax bi nga xam ne ñoom réewum Corée du Nord ñoo ko defar, mu nekk jumtukaay xarala guerre bi ngeen di gis nii. Pour loolu, pour lan? Pour wan ne ñoom pare nañ ci fànn yépp, ci wàllu balistique, ci wàllu nucléaire ak ci wàllu lance roquette multiple. Seen xarit la woon, Léon Baltasar le Caméléon, di leen ñaanal week-endu jàmm ak salaam.